Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News. Mbokk yi, nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte comme ni ñu leen koy defalee saa su ne. Maa leen ko diggoon, ñëwaat tey kër champion Papa Sow, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, ndax yaakaar naa ne bi ñu jubee ci ay bés, ñëw na joxe ci xalaatam. Vraiment bés yi jeex na nag, ñu fas yéene ñëw ngir fas yéene waxtaanaat ak moom. Ginnaaw loolu dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñëwee wax. Champion, ñëwaat naa de, maa ngi lay nuyu baax, di la siyaar.
Baye Jëli, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokk internet yi suivre Jàmbaar News yëpp, di ñaanal kenn ku nekk fu mu la fekk rek, Yàlla na si Yàlla defal jàmm.
Macha Allah, noo def ak coono?
Sant nañ baax a baax a baax a baax, alhamdulilah, di noppalu quoi.
Macha Allah, ku ne xam na ni Jàmbaar Production dafa organisé woon le 1er mai, mu nekkoon bis boo xamante ne bis bu am bu spécial la ci wàllu làmb. Keroog yaakaar naa ne stade bi, macha Allah, taaru na, amateur yi wuy si nañ, supporters yi wuy si nañ, dafa mel ni bëgg ngeen.
Waa, d'abord ñu ngi jaajëfal Jàmbaar Production yëpp, wala jàmbaar yëpp, tout jàmbaar yëpp, toute façon daal jàmbaar yëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Di jaajëfal tamit amateurs yi déplacé woon yëpp, ñëw assister journée jàmbaar, ñu ngi jaajëfal ñëpp, waaye di ñaanal ñëpp jàmm. Ah, ñu jóge woon nag ci journée bu mag muy Franc Bombardier, Talfa ak Youssou Ndour bay wàcc suuf. Yàlla defal ñu ci ndam aussi nag, Jàmbaar Production jëlee ci ndam lu rëy, ndax ñëw tëgg rek ñu wuy si la rek ndam la. Rawatina combat yi neex am, combat yi jeex ci jàmm, alhamdulilah la ñuy wax rek quoi.
Macha Allah, dafa am journée bu amateur yi doon xaar, mu doxoon ci diggante Talfa ak Youssou Ndour. Mais du ma laaj Papa Sow en tant que Jàmbaar Production, mais damay laaj Papa Sow mi nga xamante ni champion la ci làmb, am lu mu def. Combat Youssou Ndour ak Talfa, ni ko gars yi doon xaaree, ñoom ñaari xale yi bëre nañ bëre bu gaaw ci bëre weccit yooyu, Talfa, Youssou Ndour daan Talfa, mu am ñu mu bett nag, mais ci ñi xamul Youssou Ndour, mais ku xam Youssou Ndour yaakaar naa du la bett. Nan nga gisee combat boobu?
Waa, combat la boo xamante ne nii combat bu Sénégal yëpp bàyyi woon xel la. Muy ñaari xale, kii di Youssou Ndour di doomu mbër, juddu ci keppaaru làmb. Talfa aussi tamit, du ma ne doomu mbër la, mais ci kër làmb la jóge, ndax fekk na ay nijaayam ak ay mbokkam yu bëri daan bëre. Aussi ñu bëri na combat bu neex, combat ñu bëri ko ci ngor. Yàlla mi may ndam, may Youssou Ndour ndam, mu ñëw bëree combat bu jaar yoon, teg ko ci yoon, Yàlla may ko ci ndam. Talfa bëre contre nature, ah, ay erreur ci combat bi ba Yàlla defal ko safaan. Waaye nag man avant ma ci analyse, dama naan ko combat bu baax ci moom la. Defet bi dina tax Talfa dina xoolaat lu bari, dina changer lu bari. Waaw, lu bari dina ko defaraat, te buy ñëwaat dina ñëwaat en force quoi. Boo tax na boo xoolee échauffement bi dafa manqué woon nag, jotul woon nekk ci benn combat bi. Te Youssou Ndour peut-être ci loolu la joué, ba tax na bi ñëwee tamit Youssou Ndour tamit dafa accéléré combat bi. Bi ko Talfa woowee ci accélération bi, surtout gën a accéléré, bëreeg moom, ñoom ñaar ñu bëree jaxasoo ci biir bëre, Youssou plaqué ko ci wëq bi, daan ko jël bëre. Ñu koy félicité, di encouragé Talfa, di ko xamal ni bu ko kii daanul woon, keneen dina ko daan, te fa lay gën a méttee. Na defarwaat, bu fajoo bu wér, mu commencé ay entraînement am, xam li ko yàqal yëpp, maanaam li ko manqué, mu dem uti ko, ñëw doole ko, te xam ne champion la, waaw.
D'habitude nag mbër bu daanoo dañuy gis ci moom ay failles yu bare bare. Est-ce que Talfa war na di bëre combat capital bu mel noonu ba 18 heures et quelque gisuñu ko ci stade bi?
Waaw, loolu man depuis ñaari combat yëpp maa ngi koy wax Gora Sock. Ma ne ko Gora, mu ne waaw, ma ne ko booy bi li muy def, mu ne ma noo expliquer quoi, mais erreur monumentale la, ndax combat da ngay gis football sax bu amee tey, boo doon seen Real, ñoom dinañ ñëw une heure temps avant coup d'envoi bi. Ñu dugg ci stade bi, doxantu, xool terrain bi. Ñoom ñoo fa njëkk sax si yenn supporters yu bëri ñoo ko fa njëkk. Xool état terrain bi, doxantu, jël climat terrain bi, dugg vestiaire, toog tuuti, waxtaan, takk seen équipement, ñëw échauffé wu, dem après ñëw jouer. Da ngay nekk ci bain bi, mais boo jékki-jékki rek ñëw fekk làmb ji fees dell, da ngay excité. Te wax Talfa boo gisee keroog dafa excité, te excitation bu bari baaxul ci sport. Soit mën nga ci am ndam nag, mais mën na la yàqal lu bari. Tax na keroog Talfa loolu bokk na li ko yàqal nag. Guddee bi moom bokk na ci. Guddee bi bokk na ci, ak yàqamti tamit bokk na ci, waaw.
Dama laaj fi sa Balla, mu ne Talfa dafa jël Youssou Ndour te xamu ko, bu xamoon Youssou Ndour dina ko respecté. Mais ci biir bëre bi dañu gis ni yaakaaroon ni Talfa day woo Youssou Ndour ci xeex ñu bëre, mais dañ ne bëre rek, arbitre ne prib rek, ñu ne runkum daje. Est-ce que loolu arrangement la ci moom?
Waaw, mais Youssou tamit xam naa Youssou dañ ne ko seere ko. Talfa tamit ñun dañ ko bëreloo bëre bu gaaw bu teel, dañ ne ko def it jege ko. Ñoom ñaar ñëpp comme ne yëgoowuñu, mais fii dañ ne ko jege ko. Te day dem tamit ñoom it dañ ne yow it naa jege Talfa pour mën a toucher Talfa pour ñu doog a bëre.
Par Yàlla def échange de coup am na, mais sorewul, ñu jàppante ci biir bëre. Youssou Ndour exploité expérience am, exploité bëreem ci biir bëre bi. Naam, Talfa gaañu na, tout ça, mais ci biir bëre laa mën a waxee. Mu exploité bëreem, daan ko, waaw.
Youssou Ndour am ndam ci kaw Talfa. Youssou Ndour fan la jëm ak Talfa fan la jëm?
Bon, Youssou, li ma koy wax mooy Youssou dafa defaraat carrière bu bees. Jóge ci ñaari victoire yu am solo nag. Soo may moom du ma foqale. May toog xool fi ma jëm. Il suffit que Youssou amaat benn victoire rek, dina ko yóbbu fi mu bëgg a dem. Mais il suffit que mu xëcc yenn combat yi, soit dina toog lu yàgg du bëre, wala dina jël ku mu war a bëreel. Bu toogee xaar, am na ay boy yu bëri am combat, dina si jël, dinañ ko ci fay xaalis te mën na ci am dara. Mu toog xaar, man moom laa ko conseillé. Moom xale bu yaru la, moom Youssou Ndour, moom booy bu cool la, waaw. Moom du waax, du def dara. Maa ngi koy félicité, di ko nuyu, di ko jaajëfal, di ko wax mu gën a jàpp, Yàlla baax na.
Talfa fan la jëm?
Waa Tal moom mi ngi noppalu. Tal fu mu nekk nii, rek naa promoteur yëpp songu nañ ko. Mais bon, comme damay wax comme conseil rek laa koy wax. Comme que man damay dégganteeg soog lu bari. Ma ne ko li gën mooy bu dafa jógee ci combat capital, am défaite, amaale blessure, balaa muy waxaale ay combat wax lépp, na dem ba médecin ne ko mën nga dem préparer wu ci. Mu doog a préparer. Mais xam nga, nga blessé te xamoo ko blessure fu mu toll, jëlaat combat, blessure bi tëjoogul, nga force koy entraînement, mën nga bëre combat bi, mais mën nga bëre bañ a bëre yeneen combat yi ci kanam. Nga toog defaru, amul lu muy yàkkamte. Moom promoteur yee ko soxla, moom soxlul promoteur yi. Waaw, produit bu baax la quoi.
Macha Allah, blessure boobu moo wàllu grand combat bi, mais diggante Franc ak Bombardier, ñoom ñaar façon bëre bi ñu bëre, séentu woon nga ko?
Waaw, Bombardier dafa piégé ñëpp. Bombardier dafa piégé ñëpp, mais nag loolu il faut nga nekk un combattant pour mën ko xam. Bombardier dafa ñëw serein, jël combat bi, wàcce ko suuf, te or ko ni combat bi bokk na ci combat yi mu gënoon bëgg a gagné tey. Boo xoolee bi ñu ñëwee prix rek, Franc jege ko, jaab jaab jaab. Boo gisee Bombardier dafa def lu mu musul gis. Bombardier doon na quatre coups yu tegaloo. Benn bi sori na Franc, mais ñaar ñett bi rek. Heureusement Franc nekk mbër bu agile, mbër bu rapide, mbër bu mën a génn. Sinon keneen ku mu fekkoon da lay door nga daanu. Droitam boobu noonu bi mu door Franc, rang rang rang, tang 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 tang, lu gaaw la nag. Mais bu dee da nga natt paa yi ak ni Bombardier ñëwee, da ngay xam ne Franc mbër bu intelligent la. Franc aspiré na Bombardier ba Bombardier jeex, mu doo ko songu. Mais bu taxoon foofu sax, premier coup, deux coups, bu jëlee coup sax, bu songee Bombardier, Bombardier da koy boof. Ndax gis nga Franc ay moytu na ñaar ñetti coup ci ginnaaw, te bu mu songoo Bombardier, Bombardier mu ngi koy bëgg a pëtëxal. Franc résister, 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 génn ci la ko dóor kii bi quoi, ci la ko wëyale. Waa ji wëy, mu jugaatee, Franc ramassé ñaari tànk yi quoi. Franc bëri na combat bu rëy. Moom ñu ngi koy félicité bu baax a baax, te xam ne avenir bu mag mi ngi ci kanamam. Mu gën a góorgóorlu rek. Di encourager nag grand frère bi mooy Bombardier, mooy double roi des arènes. Moom vraiment dafa neex a liggéeyal quoi. Grand bu baax la, grand bu am ouverture d'esprit la quoi. Da ngay ñëw mu lay conseiller ci affaire yi, wax la nangam, def nangam, pare pare pour accompagner la. Ñu ngi koy jaajëfal, di ko wax ni daal ñun daal kontaan nañ ci moom, Jàmbaar Production.
Papa Sow mi nga xamante ne takk na ngemb, xam ni ñuy xeexee, xam ni ñuy aborder combat, est-ce que Bombardier war na teg pied gauche di indi crochet long bu droite?
Non, dafa appel gauche Bombardier, dafa appel Franc gauche, yéeg ko droite, yéegaat ko droite. Léegi bu Franc bu doon Franc amul recul tey, bu doon tey benn exemple, benn mbër mën naa jël comme benn Balla Gaye bi nga xam ne day dër, day taxaw dër, kon day jël coup boobu noonu. Mais Franc génn muy génn moo tax piège Bombardier bi réussirul. Dafa génn, génnaat, génnaat, sinon kon day jël coup boo xam ne day yàq làmbam. Bombardier xeex combat bi kañ ñu ngi ko defee moom zéro faute, zéro faute, zéro faute. C'est que ki muy bëri moo intelligent rek, di xool combat, di lire combat. Mais bu taxoon foofu noonu day yàq làmbam. Waaw, bu taxawoon dër rek day yàq làmbam. Bu doon dafay bëre mbër boo xamante ni dafa jàmbaar, day wane jàmbaar rek, day yàq làmbam, waaw.
Macha Allah, Franc mi am ndam, carrière Franc, ëllëgu Franc ci làmb, fan la Franc jëm?
Waaw, actuellement nag neexut a bañ a instant bi moom làmb wuyu si na ko, lépp ubbeeku na. Day toog rek xool fi mu jëm. Tey ku mel ne Eumeu Sène, seen combat mook Franc combat bu jaadu la, ndax comme grand contre petit la ñu wax, combat bu jaadu la, ndax boo gisee Eumeu Sène bëri naa ñëpp deux fois, Bombardier deux fois, Modou deux fois, Balla deux fois, tant d'autres ñi nekk ci kaw ñëpp bëri naa ak ñoom. Daan nañ ñii, ñii daan nañ ko.
Waaw, bu Gris ñoom ñëpp, waaw, daan nañ ñii, ñii daan nañ ko. Léegi li jaadu moom man pour man mooy tey mu ñëw bëre combat Franc, combat jànk, wala keneen ku mu nekk daal, moo xam keneen ku muy jël, mais combat jànk daal pour man la war a bëre, ndax ñoom bëri na seen biir ba pare. Waaw, li jaadu daal mooy tey mu mën a bëre ak Franc wala mu bëre ak keneen, waaye bëre Franc nag moo gën a jaadu, waaw.
Xaayanti ko dégg séeréer, Franc Eumeu Sène dafa nekk ci xelu Jàmbaar Production.
Ah oui, Jàmbaar bëgg na ko moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, pour dire vrai rek, ñun moom xam nga du làqatu, du def nangam, mais Jàmbaar moom wax dëgg Yàlla bëgg na combat boobu. Bu dee suñu wërsëg la, Jàmbaar dina ko tëgg incha Allah, bu dee suñu wërsëg la.
Yéen a ngi démarré combat bi actuellement.
Soriwuñ ci nag, laajte nan rek, woote nan, nuyoo, jàmm sante, mais xam nga mbër yi moom bu ñu doog a jógee ci combat, da nga leen bàyyi ñu noppalu, mais xamal nañu daal ñu war a waxal ne ñun bëgg nañ combat bi, waaw.
Macha Allah, ba Bombardier, ëllëgu Bombardier ci làmb lan la?
Waaw, Bombardier amatul lu muy perte. Bombardier amatul lu muy perte ci làmb. Bombardier double roi des arènes, bëri ñëpp daan ñii, ñii daan la. Def su ma jumulee 28 ans de carrière. Loolu dafa jafe. Nga nekk ci kaw toujours, loolu dafa jafe. Kon di ko wax, di ko jaajëfal rek. Grand boobu moom ñu ngi koy jaajëfal, di ko wax ni daal ah làmb desalatu ko dara. Moom it desalatul dara làmb, waaw.
Ñu tàllal xale yi loxo bëreeg ñoom, parce que am na bërki démb maa ngi ciy laaj ku mel ni Aline Gueye, ne ko est-ce que Bombardier jotul mu jël quatre avance yenn xale yi, mais Aline Gueye daf ma citeel ne ma ku mel ni Gora Sock moom bëgg nañu ko, ku mel ni Serigne Ndiaye 2 ñoom bëgg nañ ko. Cité na daal ñeenti xale yoo xamante ni Bombardier war naa ba Sa Thiès nee na, parce que sa Bombardier moom moo bëgg duma Sa Thiès, moom moo bëgg duma Sa Thiès, da Sa Thiès da ko sonal. Am na keneen.
Combat bu jaadu la. Sa Thiès Bombardier combat bu jaadu la. Gora Sock Bombardier combat bu jaadu la. Xam naa Serigne Ndiaye la ci tegal. Waaw, combat yooyu ay combat yu jaadu la, ay combat yu jaadu la.
Macha Allah, léegi nag ñu ñëw ci beneen journée bi, muy journée le 5 mai bi. Le 5 mai nag Albourakh Events moo woote. Keroog macha Allah stade bi foo sànni mbatt mu tag, bis bi taaru na, mucc na ayib. Nan nga ko gisee?
D'abord dañuy jaajëfal waa Albourakh Events yëpp, di ko teg ci loxo Baye Ndiaye ak ci loxo boy Aziz Ndiaye quoi. Ah non, Aziz sama boy la. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal daal, di leen wax ni keroog vraiment ku dem làmb ja ak ku demul làmb yëpp sa xol daa sedd. Waxuma li stade bi feesee sax, mais da nga sant, da nga yëg làmb keroog. Da nga yëg làmb, da ngay toog ci télé bi sentir ne tey làmb ji dafa neex. Làmb ji dafa làmb jëm ba 22h30, mooy keroog réussite mënta weesu loolu. Ba pare ñu jël les moyens yëpp def ko ci, am ci ndam nag. Léegi li lay wax daal, yeneen ci kanam yëpp Yàlla leen ci Yàlla defal ndam. Yeneen journée yi ñëw, Yàlla na dàq journée bi ñu jóge, ndax it làmb ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, muy mbër mi, promoteur bi, amateur bi, ñoo bokk bëgg-bëgg. Buñ boolee ñu ñëpp suñu doole ak suñu xol, yéenante jàmm rek, yéenante réussite rek, mooy ndamu ñëpp lay doon. Ndamu ñëpp lay doon quoi. Ñu leen jaajëfal, di leen wax ni daal keroog seen journée la 5 barki Demba Ndiaye, ñëpp a kontaan, ñëpp a kontaan, macha Allah, macha Allah, neex na lool. Làmb, waaw, làmb dafa dekkiwaat. Waaw, làmb wuu, làmb dafa dekkiwaat. Làmb moom semaine bi ñu génn nii moom, le 28, le premier, le 5 moom amateur yi moom wax dëgg Yàlla mandi nañ làmb.
Ñu ñëw ci combat yooyu, parce que ku ne xam na ni combat yooyu bis yi dafa neexoon macha Allah, te combat yi bari na, mais dama lay indil combat spécial bi rek, grand combat bi, ñu décortiquer ko, ñu waxtaan ci combat spécial bi. Liss Ndiago, Liss Ndiago Pokola. Li nga ma waxoon ci xale yi, nga ne ma kii na ma baal dof la, mais kee Neymar la, bu ko ñemee làmb ji dina met. Daa mel noonu la mujjee demee.
Waaw, daf mel noonu la demee quoi. Man nee naa la xaw ma Liss Ndiago, astafurlah, xaw ma Pokola trop. Peut-être ñaar yoon laa xam ne ni gis naa ko peut-être quoi, ci li ma bàyyi xel quoi. Ñaar yoon ma gis nag, bon, ñu waroon aborder combat boo xamante ni combat xel la. Ndax dama ne la woon bu ko Liss ñemee mën na ko indil problème. Mais Pokola ko xam ne doo yëg dóor, faale woo dóor, neexul bëreel, il faut nga ñemee ko pour daan ko effectivement. Ndax Liss daf ñu nëbb boppam lu bëree bëri bëri, surtout ci côté xeex bi yeeg yooyu yëpp, ndax dal gi mu dal aborder combat bi, gérer ko. Première minute yi booy bi agressé ko, mu jël coup ci saako yi, ñëwaat. Mais bi mu ñëwaatee, dal bi mu àndal ba mën a gérer combat bi, ñu bëree benn mi-temps, bëree deuxième mi-temps bu mu jeex. Ah mais gàcce ngaalaama Liss Ndiago. Waaw, dañuy féliciter Pokola yoo xam dafa mérité na victoire am, di encourager aussi Liss Ndiago, di ko wax ni toj na làmb ji. Waaw, Liss toj na làmb ji, dafa bëree na fa bëri yu rëy teg nag, bëri bëre mag, Liss keroog bu muy bëree va et vient di ci biir jéego yi, muy dox ay jéego di aspirer Pokola, muy ñëw, saa yu bëggee dóor mu dóor, saa yu bëggee dal mu dal. Mooy Liss daal livré na combat bu mag a mag a mag keroog. Combat bu mag a mag. Te Liss, wax naa leen, Neymar, man Neymar laa ko tuddee. Dafa waane, day bëri ci temps yëpp, temps yëpp lay bëri. Te bu doon fecc la, day fecc temps yëpp, doo ko day fecc jazz, day fecc salsa, day fecc mbalax, day fecc funkeeg lépp quoi. Maanaam waane la daal. Bëri yomb na ko trop quoi. Waaw, mu gën a góorgóorlu, yokk ay entraînement am, te xam ne dox na benn jéego mag a mag a mag. Pokola nag, li ma koy wax rek mooy moom, li ma waxoon ci Pokola laay waxaat rek. Moom mbër la. Mbër la. Li ma koy wax daal, mu gën a amaat gétt. Xam nga tey jii miinu ma yaayam trop, mais ni ma dégg noonu la ko yaayam di encadré. Ndax keroog damay dégg assurance ñuy waxtaan, mu ne am na ñu ëpp Pokola Balde fuuf wala Liss Ndiago wala kenn. Bu dañuy xëy 4 heures du matin yeewu dem port de Dakar bi, weer bu dee ñu leen di fay ay 150 000 ak ay 80 000 ak yooyu noonu. Yow nga nekk xale di fay ko ay millions. Kenn war la wax kaay tëdd, kenn wax jugal xëy. Loolu moo dama koy wax Pokola nag góorgóorlu. Xale la nag, xale kenn du ko teree mu dox, kenn du ko teree mu wax, mais na góorgóorlu. Na góorgóorlu, bu góorgóorlu mën na am lu ne ci làmb. Teral ay waajuram, teral boppam, préparer avenir am. Man loolu laa koy dénk, mu gën a entraîné waat laa koy wax nag, na gën a entraîné waat, waaw.
Ñoom ñaar bi ñu xeexee ba Liss Ndiago ak Pokola ku ne dem ardo, moment boobu Papa Sow lan la yëg?
Bon, dama yëg combat ma xam ne tey combat bii nii, bi ñu rombee premier mi-temps bi noonu, bu ñu rombee seen atte yu njëkk yi, xam naa ne lii dootul yomb, ndax boobu Pokola naagu na, mais Liss mi ngi ci combat bi. Ba pare serein, calme nag, nekk ci combat pare calme, mais Pokola Baldé ne damay jeexal combat bi rek par force. Te Pokola benn ligne rek la am. Pokola tey boo ko doon xool, da nga koy xool comme benn ligne rek, benn ligne daal la am, saxaar la. Du def gauche, du def droite. Waaw, kon warulaa mbëkk quoi.
Man Baboy rek la may jox.
Waa, style boobu la am. Te nag man bi ñu bëree, am na si biir bëre bi lii sàcc ko. Boobu daa mën a bëre. Waaw, daa mën bëre. Daan naa dégg dafa mën bëre, ndax ñi ma nekkal témoin na dafa mën bëre su ñu wàcc simple bi, mais wane na ko, ndax waa ji bi mu ko sàccee bëre na fa bëre bu rëy, nga xam ne kii daanaanu bëre la. Mu ko daal mu gën a góorgóorlu, gën a ñagaat boppam, te xam ne daal mën na am na ne ci làmb su góorgóorloo mën na am na.
Ëllëgu Liss Ndiago nag ci làmb?
Waaw, Liss moom laa la wax léegi, day defarwaat, yokkaat doole ji. Xam-xam bi moom mi ngi fi, mais xam-xam comme ku doy na gën a yokk xam-xamam, gën a doole xeexam, gën a rafet, gën a defaraat xeex bi. Xeex bi nag baax na, mais comme que moom paaka moom dañ koy gën di naam rek, muy gën di ñëw, day gën a baax. Wax ko daal mu uti daat doo tuuti doole, wax ma nag ay yokk maas, mais mu uti doole. Am na doole certes, ndax kii yoo ko ëpp bu ñu xool lépp, mais tëndir na ko lépp, def lépp, mais doole du doy, na gën a liggéeyaat.
Waaw, am na solo. Léegi nag ñu ñëw ci grand combat bi. Grand combat bi dafa am loo ma ci waxoon. Da nga ne moon bu ma amee sama xaalis di ko ci teg, ci saa laa koy teg, ndax sport day privilégié jeunesse. Mais combat bi ñu baree baree bare surprise dafa am. Grand combat bi nga gisee ñoom ñaar ñu simmeeku, avant ñu ñëw ci combat bi, ñu simmeeku, nga xool Eumeu Sène, gis Sa Thiès, lan nga gis?
Bon, li ma gis mooy, su ma naxulee nag ak sama xam-xam bu ndaw ci làmb, mooy Eumeu dafa préparer combat ci ban côté? Mooy physiquement. Eumeu Sène dafa pare. Da daan gis benn Eumeu Sène bu daan nekk ci salle bi taxaw épaule 150 kilos. Yaakaar naa ne combat bi def ko. Mu ngi doon def musculation mais normal. Boo dee épaule 100 kilos, 120 kilos, mu def ko fat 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 fat, affaire yu gaaw. Boo dee def leneen, mu dem def ko ci affaire yu gaaw, dem ci dune yi, daw accélération ci plat bi, muy accéléré, heure contact mu dem contact. Loolu laa gis ne loolu la ëpp lu muy liggéey, te loolu mooy mbër gi. Loolu mooy mbër gi, mbër gi moom mooy loolu. Boo gisee nag, bon, ma félicité ko pare, xam ne amati na ndam. Xam nga xës a nekk roi des arènes moom, boo paree loo am rek da nga naan amati na. Ah, amati na ndam, amati na ndam, ndax dañ ne l'expérience face à la jeunesse. Ci biir expérience am, li saa waroon def moom la Eumeu Sène def ba daan ko. Kon di nga koy félicité, di koy félicité, di ko wax ni daal am na mérite, defati na maninam quoi, defati na maninam.
Sa Thiès moo daanu, ban erreur la def ba Eumeu Sène daan?
Bon, man Sa Thiès, man fi ma tegoon laay teg ba léegi. Bu doon bëriwaat ak Eumeu suba tamit, ci Eumeu laay tegaat. Ci waaw, ci Sa Thiès laay tegaat. Xam nga damay tegaat Sa Thiès, rawatina jeunesse bi may wax. Mais tey Sa Thiès ñëw na ni mu war a ñëwee. Xam nga combat bi ñetti round la. Premier round bi dunoo bëre, Sa Thiès woo ko ci xeex, Jël ay coups yoo xamante ni mën na ñàkk. Ñu ñëwaat ci deuxième round bi, Sa Thiès ñëwaat jëlaat ay coups yu waroon mën a ñàkk, mu jëlaat ko. Troisième round, ndax bon, premier round bi ñëw na wane na ci jàmbaar. Deuxième combat bi ñëw na wane na ci jàmbaar, mais troisième round bi dafa am hésitation. Boo xoolee deuxième bi ak troisième bi, dafa xaw a am ay hésitation yu ndaw, moo tax mu jël yenn coups yi. Man sama xalaat am analyse laa quoi. Hésitation du càggun dafa ragal Eumeu, non, non, mais hésitation mooy est-ce que schéma bi baax na? Ba xam schéma bi baax na, moo tax tey mu perte combat am. Ndax moom li mu waroon def, boo ko xoolee bu mu ñëwee ci Eumeu, ndax xamoon naa ne première attaque bi du yomb. Eumeu Sène garmi la quoi, boo bëggee dëgg-dëgg moom garmi la. Moom deret bi moom il a le sang chaud. Deret bi dafa tàng quoi, boo ko woowee, boo ko woqee, da lay xuy. Sa Thiès, Eumeu dominé ko, mu ñëwaat, Eumeu dominé waat ko. Troisième fois bi muy ñëw, da ngay xam ne mi ngi jiixi jaaxal ba xam li mu indi baax na. Effectivement li mu indi baax na. Première fois bi ñëw na baaxul, deuxième fois bi mu ñëw, troisième fois bi mu ñëw dafa doon ñëw joxe li mu am yëpp. Suñ koy dóor mu daanu sax, dañ ko dóor mu daanu, mais day eggali loolu. Ndax Eumeu Sène bi ñëw troisième round bi da ko jaay ba kanam ba saa jaay mu ne ko coppet. Li saa waroon def la Eumeu Sène def. Man pour man saa moo waroon def loolu, ndax xam na ni bu woowee saa yi woowee Eumeu ci jaxaat, Eumeu da ko ci wuyu si. Comprendre nga? Léegi moom, léegi nag moom moo waroon nax Sa Thiès, moo waroon nax Eumeu foofu noonu. Ndax nee naa ko moom Eumeu da ko war a nax, mais moom da ko war a nax ci biir forcé ko. Xam nga loolu laa la wax su ma jumalee. Moom da ko war a nax, mais da ko war a forcé nax bi. Ba day forcé, da koy forcé ba nga xamante ni Eumeu dina ñëw jaay ci ko, mu song ko fi mu ko war a song, dem bëreeg moom.
Mooy nax, mais xale day
Un boobu benn la ci côté xeex bi. Deux mooy bi mu jàppee rek, automatiquement li muy def mooy day tëdd ci loxo bi, dégager ko, bañ Eumeu dugg ci biir yaram moom. Bañ Eumeu dugg ci yaram. Mais bi Eumeu forcé benn yoon, ñaari yoon, saa da ko jox yaram bi, mu ñëw jàpp fi mu bëgg a jàpp. Fi mu bëgg a jàpp, essayé benn baaxul, essayé ñaar, ñetteel bi mu essayé ma benn, defe naa ñaar mu jeex ah. Su ma juumalee ñetteel bi la jeex ah. Su ma juumalee. Mais pour man loolu yëpp am na lu ko waral. Am na lu waral loolu, ndax man bon su may miser ci Sa Thiès, damay miser ci état de forme. Waxuma amul doole. Mais tey nan laa ko mën a waxee ba duma gaañ kenn, mooy entraîneur dunoo bari. Entraîneur dunoo bari. Trop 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 trop. Mais tey man li may ngir njëkk a tiital Sa Thiès mooy damay suivre ay entraînement am. Mooy carrière am yàqu. Damay gis ay sur entraînement yoo xamante nii loolu moom bu doon tey kenn koo xamante ni deful sport, deful dara, day entraîner pour la forme, mën na ko def. Mais Sa Thiès dafa soxla agilité, dafa soxla souplesse, dafa soxla vitesse, dafa soxla résistance. Mais na gis saa ak charge am rek, saa war na def 125 kilos jëm 126, 127, moom laa koy jox. Nga charge si kaw di tëb, di daw, di dal ci suuf, ay teg ay step di ko tëb. Loolu amul fenn. Soit da nga am ay léegi nga am hernie discale, wala genou bu yàqu, wala ay cheville yàqu. Sa Thiès li ko daan agilité bokk na ci. Ñàkk yaram bu neex, ndax Eumeu bu ko tegee saisam, Sa Thiès day jéggi rek teg tànkam ci ginnaaw tànk Eumeu Sène. Bu doon saa no yaram bi nooy na, yaram bi nag bokkul ak mu daw rek tëb def salto taxaw noo leen. Saa dafa saa bëri moo soxla yaram bu mu gaaw. Gaaw na moo soxla nag yaram bu neex. Sa Thiès yaram bi dafa war a neex, moom noonu lay bëree. Mais tey Sa Thiès bu ñëw surpoids, yaramam li mu bëgg a joxe mënu ko joxe. Ay manquement la. Saa da nga koy gis ci dun yi, dun bu teen nii, saa jël ay élastique di ko surcharge. Saa soxlawul loolu. Man coach mi koy entraîné la, saa soxlawul yenn surcharge yi. Saa lu mu soxla mooy vitesse. Yàlla may na ko doole, ndax saa boole na ñaar, gaaw na, ëppal na. Léegi élastique pour explosivité la. Mais bu nekkee sur le plat nga defal ko ay élastique, mais bu nekkee ci dun yi nga bàyyi ko mu ak poids du corps am. Ça c'est un lourd, jaru nga koy jaru muy sëfante, nay daw fër. Eumeu Sène gis naa ko muy daw ci dinu malaka yi ci combat bii nii, yooyu la gagné combat yi, détails yu ndaw ndawaan yooyu noonu. Ça il faut mu changer waat entraînement am, surcharge yooyu noonu moom amulu ko njëriñ. Xale la, yàlla may na ko yax bi baax, macha Allah. Am na dafa ku am doole la, ku am yax la, macha Allah. Mais surcharge poids yi day dem mujj bi dooleem day nëbbu, ndax doole moom mi nekk ci ku la gën a gaaw. Boo gisee tey exemple rek ci Modou Lo laa lay jël exemple. Modou Lo li ko dimbali ci carrière rek mooy poids de forme. Modou Lo bu ngeen njëkkee, bu ngeen jëmee suuf moo la fay njëkk. Bu ngeen jëm ci kaw mu njëkk la jugaat. Boo ko dàqee doo ko fekk. Bu la bëggee song da lay song. Mooy c'est parce que poids de forme moom lay bëree. Poids de forme lay bëree, soxlawul moo maanaam soxlawul tey nga am doole comme Bombardier.
Boo ko amee dootoo bëre, ndax moom Bombardier Yàllaa ko bind mu gudd rëy. Mais yow sa taille moyenne nga am, ça warul dépasser 115 kilos. Bi mu amee 115 kilos, ku mu jàpp da lay daal. Bu la da ngay jékki-jékki rek gis xajam nga taq rip ak suuf Demba Diop. Mais léegi ça surpoids bi da koy handicapé. Man li ma koy conseillé en tant que grand frère mooy tey mu xoolaat en méthode d'entraînement am. Musculation dafa am heure. Musculation dafa am heure. Ça musculation athlète nga diggante 10 heures midi nga pare, ñëw lekk ba suur, tëdd nelaw, 17 heures fekk la sa écurie nga entraîné. Boo deful loolu tamit, doo li fi nga bëgg a egg doo fa egg. Ndax li ma dégg façon entraînement am, day def musculation ay 13 heures ba ay 18 heures, loolu amul fenn. Waaw, loolu laa dégg quoi, xaw ma ba xam nga am, mais loolu amul saa, loolu amul fenn. Ba ko wàcceel sa heure bi, boo yeew fajar def long et doux footing. Yaa xam tey damay dem defi boxe wala damay dem defi salle, mais def ko diggante 10 heures comme ni ko àdduna bi yëpp defee. Foo dem ci àdduna ba INSEP de Paris, programme boo fa am, xëy da ngay xëy dawi 10 heures, yaa ngi tapis wala yaa ngi salle musculation wala yaa ngi ci tartan bi. Midi day fekk nga pare, dem noppalu, lekk, ndax loolu rek day tax nga mën a am cinq repas yi par jour, nga mën a am sommeil bu doy. Mais tey jii nga bëgg a commencer musculation 13 heures ak Dakar bu xat bi, balaa ngaa jógee fi ngay entraîner ñëwaat sa kër, il te faut 3 heures de temps. Loolu baaxul, du lu koy defar, lu koy yàqal la. Na def musculation 2 heures de temps ci suba si baax na maximum, ak fu mu ko mënti defee, fat fat dem këram, lekk ba suur, noppalu ba doyal, ngoon mu dem écurie jiitu fa, essayer loolu, xool jaar combat.
Man ba léegi damay taxawaat ci combat bi. Am na benn moment Eumeu Sène takk ko, est-ce que du Sa Thiès dafa waroon jéem a rëcc comme ni nga wax léegi, jéem a rëcc ci takk bi ko Eumeu Sène takk, au lieu muy jéem a forcer pour jéem ne mel ni ku koy déclencher?
Waaw, xam nga saa bi daan déclencher mboot noonu ak saa bi day ute, ndax keroog Eumeu moo ko gën a oyof, moo ko gën a gaaw. Saa li mu war a njëkk a def mooy tey mu xoolaat ne ah, taxaw ci balance, xool ban poids laa am, ndax athlète moom chaque jour soo demee entraînement, avant et après, da nga war a taxaw ci balance, xool sa poids, ndax poids de forme mooy lépp. Saa tey bu wàññee ci poids am benn 15 kilos, kenn dootu ko téye. Moom tey moom dafa am seetu, saa dafa am benn seetu, mooy kan? Balla Gaye mooy magam. Balla Gaye bi muy bëreeg ay Issa Pouye genre yooyu noonu, jamono boobu noonu, mais boobu kenn antanul Balla. Après claf bi mu jógee clafam bi, kenn antanu ko. C'est parce que mi ngi benn poids de forme boo xamante nii Balla comme jinne. Mais loolu day joué, ndax li ñu gars yi gën a xeeb ci àdduna mooy nekk nga ci koñ bi rek, biceps yi rëy na, lii rëy na, lii rëy na, lii rëy na, ngand nga. Non, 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 loolu bu dee yow Yàlla mayu la yenn xam-xam yi, nga wuti doole wala nga remplacer ko ak xeex. Mais bu la Yàlla may nga mën a bëre trop, soxla woo yenn masse musculaire, da lay handicapé quoi. Ndax keroog jéggi rek saa ëmma bu defee pour tegal ko 16, moom day génne tànkam defaat si tànk ginnaaw, tànk ginnaaw, tànk Eumeu Sène rek lay def, jéggi action boobu rasu. Mais da ngay gis ni bëgg na rasu, mais bon, du ko yomb trop quoi.
Ñu bari ci amateuru lamb yi nee nañ Sa Thiès ni mu bëree combat bi moo baaxul, parce que bi arbitre ne prip dafa waroon tàkk ci Eumeu Sène, ndax mbër kenn du ko bàyyi loo forom.
Waaw, man avant combat nee naa su doon maay saa du ma changé dara, maay ñëw attaqué. Su ma attaqué, ku ne xam ne Eumeu Sène moom du dawal mbindeef ci àdduna, amul ku muy dawal, da ngeen di rayante, ndax moom wóolu na xeexam, wóolu na bëreem, te it xam na ni am na doole. Mais dama nga def li nga war a def. Li ko Eumeu Sène def, moom moo ko doon def Eumeu Sène. Moom moo waroon saa keroog moo doon song, bu doon day song Eumeu Sène daanu sax, moom moo waroon song Eumeu Sène, mais Eumeu Sène war ko song. Erreur mu def mooy loolu, mais nag loolu ay manque de repère la, xëy na contact bu doyul mën na ko def wala nangam, ndax boo contactgul doy rek mën na def loolu, wala aussi tamit bés bi mën na rëy ci moom ba tere ko bëre, yooyu yëpp mën na ci nekk. Mais daal li ma koy wax daal mooy mu yeew fajar, def footingam long et doux, 10 heures fekk ko salle, midi fekkaat ko këram, sangu, lekk ba suur, julli tisbaaram, tëdd nelaw, 17 heures pile mu jug wala moins le quart mu jug, sangu, julli takkusaanam, dem écurie, timis fekkaat ko këram, 21 heures mu reer, 22 heures 30 mu tëdd mu xool. Mais tey entraînement, man li ma mun gëm mooy mbër buy entraîné ay damay contact minuit, 1 heure du matin, xool risque yooyu noonu. Imagine yow nga am carrière boobu yëpp, guddi gi lëndëm bi ngay contact ak jiili tëf mu yàq sa bët, sa bakkan, sa accident dafay yomb. Accident loolu nañ ko mbëri bàyyi, nañuy dem seen écurie yi di contact heure fi nga war a contact, contact bëccëg ndara kam lu lay dal nga mën ko gis, looy def mën ko xam. Mais contact gu lëndëm yi làkkatu te contact gu bëccëg yi ambiance lay yokk.
Gis nga écurie buñ ma miine nag, miine munoo faa di entraîner te ah gars yi ne écurie yi dañ koy.
Ban miine? Ban miine? Nan bàyyi loolu. Mbëri daal, gis nga lu ma ci xam mooy mbër bu dem ba mënatoo daan kenn rek, commencé entraîner lëndëm ak guddi. À part Modou Lo bi nga xamante ne tey bu commencé préparer entraînement fii, bu fi entraîné benn fan dootu fi mën a entraîner ndax mbooloo mi.
Kooku am na droit dem làqatu entraîner. Kooku moom sax sinon entraînement am du egg. Loolu may Yàlla la. Mais képp ko xam ne mën nga entraîner sa écurie ñu lay seetaan, te moom Modou du entraîner guddi, bëccëg lay entraîner. Contact bi heure normale 18 heures day simmeeku, contact li muy contact avant timis wala timis buy jeex ñu pare renforcement, ñëpp dem ñibbi. Moom laay conseillé ñëpp. Saa daal li ma koy wax daal mooy avenir u làmb la, dafa bokk ci làmb, na xoolaat programme am du matin au soir, xoolaat lekkam, xoolaat léppam, defarwaat, ndax combat mënu ko ya waa Eumeu Sène. Eumeu Sène moo la daan, wàññiwu la dara. Na préparat, xool combat bu baax mu jël ko dem, ndax dafa jóge ci combat bu rëy. Maa daan Reug Reug tamit, loolu leneen la. Waaw, léegi waat li ma ko wax daal mooy booy defar waatal, da nga bokk ci làmb, da nga bokk ci làmb, defar waatal, xool sa entraînement, yokk sa xeex yëpp, nga defar li nga war a def, ñëw. Surtout nag nga respecté heure yi, tempo yi. Boo demee États-Unis, France, Europe, Asie, Afrique, fépp, CNEPS bu Thiès yëpp, programme yëpp ñoo yem. Fajar réveil musculaire la, 10 heures midi, 17 heures, 17 heures ak 19 heures entraînement bi jeex, nga dem noppalu. Athlète day noppalu. Xam nga nelaw guddi ak nelaw bëccëg mënut a bokk. Booy nelaw bëccëg fii ñuy dëbb roof, ñii di raxas kër gi, ñii di raxas ndab, keneen keneen yooyu noonu, munoo nelaw nelaw bu xóot. Mais guddi bu ñëpp nee tekk, nga nelaw comme waay, comme fas wala comme mbaam, boo xëyee da nga am fraîcheur. Loolu laa koy conseillé ne ko moom mbër la quoi, champion la, te booy bu yaru la. Waaw, booy bu yaru la.
Macha Allah. Léegi nag ñu dugg ci sponsor ci làmb, ndax làmb ku ne xam ne ni actuellement nii nag dafa rafle ay sponsor. Promoteurs yi nan lañ mën a def ba sponsor yi ñëw jàppale leen, ak nan lañ war a mën a def ba sponsor dellu si waat ci làmb comme ni mel?
Waa boobu la laa ci mën a wax mooy làmb yi neex na, mais bu bëggee dégg-dégg promoteurs yi fekkeetuñ ko nag. Làmb yi neex na, mais mbër yi dinoo cher, mbër yi dinoo cher. Comme Diomaye Faye mooy président ci mim réew, Modou Lo di président kulli mbër, mooy leader kulli mbër, amateur, promoteur, képp ku bokk ci làmb rek tey Modou Lo mooy sa njiit. Loolu moom dama koy adressé directement à Modou Lo, lu mu ci mën a dox, lu mu ci mën a wax ba tey partenaire yëpp mën a ñëwaat liggéey ak làmb. Man maa ngi koy wax Modou Lo, sa loolu sa cër la en tant que roi des arènes, en tant que acteur principal de la lutte. Loolu moom Modou su mënee dox, bu ci mënee wax, na ci dox, na ci wax, ndax moom kenn gënu ko ci yeey pour mu dox ci wax ci. Sama gis-gis laa wax nag, kenn mënu ko ci gën a yeey en tant que roi des arènes. Am na daal bon manquement yi am, te làmb yi ku ne xam na ni tey boo jëlee am na combat xam ne ay budget 300 millions jëm kaw la, te billetterie mënu ko combler quoi. Li wax rek mooy ñu toog ñun ñëpp ñu waxtaan, bon ku nekk wax sa xalaat, sa ay idée ci yar ak teggin nag, ba ñu mën a sponsor yi newoon ci làmb ñi mën a ñëw yëpp ñëwaat, booy yi gis seen bopp, làmb ji gis seen bopp, ah bailleurs yi gis seen bopp aussi.
Mais man dafa am lu ma jaaxal, mooy am na ay promoteurs yoo xam ni am nañ ay sponsor, ñoom jooy ñu sponsor, te ci làmb la ñu nekk, mais am na yenn promoteurs yoo xam ne dañuy jooy sponsor. Lan mooy problème?
Waaw, man dama ne en général tey boo nee pay promoteur, nga ne quelques promoteurs, boo jëloon 20 ñu ne ñaar wala benn am na ci, moom mooy manquement la. Tey damay wax mooy tey rek Modou na sol dàllam, na jël téléphone am, lu mu ci mën wax, lu mu ci mën a dox mu def ko, te xam naa ne bu ci duggee dina ci am ndam incha Allah. Waaw, en tant que roi des arènes, wax ci ñu ci war a waxtaanal ñëpp ci réew mi, bitim réew yëpp, xam naa bu ci waxee moom dina ci am ndam, ndax Yàlla may na ko crédibilité boobu te liggéey na ko ci làmb aussi.
Modou buy doxi loolu day dem ànd ak woo morom nawle mbërëm yi, ñi nga xamante ne moom lañ tuddee les VIP, wala Modou moom en personne moom mooy dem?
Non, affaire yi xam nga du ay càggun ay lu nit di jug dox rek di ko dox ci ay mbooloo ak folklore. Te Modou am na loo xam ne bu ko waroon dox mën na ko dox moom kase, mën na ko dox moom kase, dox li mu war a dox ci sutura, ndax li muy dox ñëpp la arrangé, ñëpp la intéressé, ak keneen ku ko mën a dox tamit nga dox ko aussi. Mais tey dama ne dama jël exemple comme Modou mooy roi des arènes actuellement. Képp koo xamante yaa ngi ca làmb rek, Modou mooy sa njiit. Promoteur, mbër, amateur ak tout le monde, Modou Lo mooy njiit bi, loolu la Yàlla dogal. Tey man su ma sañoon nag moom bu ko ñëpp dox it, moom dinañ ko fekk moom mu dox ci ba bëgg a dee. Dinañ ci dox, dina ci wax. Waaw, te xam naa am naa yaakaar ne bu ci doxee, bu ci duggee dox, dina ci am ndam incha Allah, waaw.
Ku ne xam ne ni pàcc sponsor dafa am solo ci làmb, waaye dafa am beneen aspect boo xamante ni dañ koy gis léegi ci làmb, muy wàllu agression pendant, avant, après. Loolu yëpp ñu di ko boole di ko gis.
Te boo waxee ñi nekk ci nga xamante ne ñoo ne ci biir làmb, dañuy mel ni dañuy gas loolu xóot ba mu xóot, ñu suul di ko nëbb, te fekk ni loolu ñun ñu ngi koy gis.
Bon, xam nga làmb dafa làmb daal moo signé la yem. Mais loolu gis nga moo tudd chimol. Chimol la tudd. Chimol mi ngi commencé am su ma juumalee ay 95 at yooyu, 95 at yooyu la chimol commencé. Waaw, chimol nànk nànk di jug di jug di jug. Tey bu Sénégal day football, bu jeexee chimol day am. Nawetaan bu jeexee chimol day am. Làmb bu jeexee chimol day am. Manifestation yi fi am bu jeexee chimol day am. Am na wala amul? Kon nag bu nee làmb rek day xaw a gàtt, day xaw a gauche. Léegi nag état du Sénégal moo jël ay matuwaayam ci loolu. Benn kuñ ci jàpp it, li ñu war a def ñu def ko. Li yoon, ku deful yoon rek yoon def yoon. Benn boobu pour loolu yoon def yoon. Mais bu weesoo loolu, ñun ñëpp ñuy wax ak ci internet bi yëpp, ku wéetal rek waxal yàlla suñu borom rek, sa rakkan ci wala sa jarbaat booy yi, ndax da ngay gis ni simol bu amee léegi mën na nekk 50 grand, mais 1000 booy yoo xamante ne ay 15 ans la ñu am. Ñiy jàpp ñi ñëpp, ñu si ëpp tamit ay innocent la ñuy nekk. Dañuy gis grand yi ñooy organiser loolu ci biir ful bi rek, booy jug ñu liggéey, ñuy liggéey. Ba tax na kenn képp koo xam ne sa doom mi ngi jug dem ci xumbaay wala mbumbaay bu mu mënti doon, football la, basket la, bëre la, manifestation la, boo ko mënee téye wax ak moom ba nga xam ne bu demee ne na bokk ci ñi gën a correct ci mbooloo mi. Kenn ku nekk bu sa doom di génn wala sa jarbaat, yaa xam, wax la ak moom ne ko boo demee nan la ràññee ci yar ak teggin, nan la gis ci lu baax, nan la dégg ci lu baax, nga dem. Sinon ëllëg du mu la bàyyi nga dem. Loolu nag benn matuwaay la. Bu weesoo tamit état du Sénégal moom daal na jël ay matuwaayam, ndax làmb bu amee, exemple laa lay wax rek, tey ñu ne exemple Talfa mi bëree Youssou Ndour. Pour yow gars yi fu ñu jugee, fépp lu ñuy jugee, am na ñoo xam ne si ko def ñuy jugee Thiès, ñuy jugee ay Kaolack, ñu ut ci xaalis, ñuy jugee Thiaroye, Grand Dakar, Grand Yoff, ginnaaw raay, fépp xam ne ni fii la ful bi di am. Bu làmb jeexee nag, xam nga ku ñu faral ki daan, ñooñu nga gisoon ñëw, ki daan lañu faral, ànd ak ful bi dem uti xaalis. Loolu nag policiers yi, promoteur li mu mën mooy ñi ñëw ci biir làmbam mu aar leen, mais li ci bit nag xam loo xamante ne nag ministre de l'intérieur moo ko moom. Bu làmb amatee na ñuy jalonné, ñu ngi koy def nag, ñu ngi koy def de. Gendarmerie bu keroog côté bee boo jëlee autoroute bi yëpp gendarmerie ñoo fay nekk, boo ñëwee côté bi police ñi ngi ci. Li leen wax rek ñu gën a defaraat rek, nañ gën a defaraat. Mais ñun njaboot gi nag nañ wax ak sunu ay njaboot, loolay dëgg nag. Ñun ñëpp nañ wax ak sunu ay njaboot. Ku ne xam nga sa koñ ko xam ne booy bii day agressé, booy bi day simol. Ñun ñëpp nag ñi may seetaan nag ñëpp, kenn ku ne xam nga sa koñ cinq booy yoo xamante ne saa yu événement amee ñu dem, dañuy dem simol yi. Waaw, loolu moom dafa leer, muy man, muy yow, muy keneen, muy keneen, ak ki may seetaan ak keneen ak keneen, ñëpp xam na ne sunu doom yi, sunu raq yi, sunu jarbaat yi bëri na si booy doy waar. Waaw, sunu doom yi, waaw, day wax rek nan defaraat daal toogaay bi, jekkalaat ko, waxtaan ak xale yi, xam ne ni daal jeunesse dëgg la nag. Xam nga la nu ñu koy waxee sax, am na âge boo xam ne boo ci nekkee la, xam nga puberté la ñu koy tuddee, xaw ma da ngay xaw a manqué xel, lu sa morom yi def rek da ngay bëgg a def lu ëpp yow. Ba tax na daal nan waxtaan, nañu wax ak xale yi daal, dañuy waxtaan ak ñoom, di leen gën a ñaax ñu xam ñooy kan quoi. Waaw, loolu daal laa doon wax ak gars yi, waaw.
Macha Allah, maa ngi lay jaajëfal bu baax, ndax xam naa ne yaakaar naa ne li ñu bëggoon waxtaanee ci làmb lépp dafay bari, waaye nag dinaa ñëw ci combat royal bi nga xamante ni Jàmbaar Production ñoo ko organisé, combat Modou Lo ak Siteu. Ban date ngeen ko fas yéene tëgg?
Waaw, ñu ngi ci de, ñu ngi jàpp gum novembre incha allahu rabbi, si kàttanu yàlla. Waaw, ñu ngi jàpp novembre incha allah. Waaw, xam naa ne bientôt moom du yàgg dara, dinañ commencé def promotion bi jëm novembre incha allah. Du yàgg dara nag, dara, peut-être avant tabaski bi daal dinañ commencé promotion bi incha allahu rabbi. Waaw, bientôt nag dinañ commencé, ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ciy xalaat ba bu ngeen def affaire yu am solo, affaire yoo xamante ni day dugalaat ñëpp ci combat bi, day dugal ñëpp ci combat royal boo xamante ni daal bu mucc abi lay nekk. Loolu nag ñu ngi ci woo sponsor yëpp, ñu ngi ci woo partenaires yëpp, di ci woo nag ñëpp, di sàkku ñaan ci ñëpp nag daal, yóbbu ñu ci bismillahi rahmaani rahim, ñu jeexal ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Maa lay jaajëfal bu baax.
Waa jili, maa ngi lay jaajëfal, di wax ni nag wax wax yombul. Peut-être dinaa def ay penalty, ay coup franc, mais képp koo xamante ni daal wax naa loo xamante ni dalay blessé wala dara daal, maa ngi tuub tey jégalu. Wax moo yombul. Bu ma sañoon daal wax bi day tegu ci yoonu siraatal mustaqiima rek, ah, comprendre nga, mais wax moo jafe. Muy Sa Thiès, Muy Talfa, muy Bombardier, ñoo nga xamante ni ñoo perte seen ay combat, muy ba ci Liss Ndiago, ñëpp ak ñi nga xamante ne daan nañ ñoom ñëpp tamit. Maa ngi tub tey jégalu, bëgg lu baax rek moo tax may wax. Waaw, maa ngi tub ñëpp, di jaajëfal ñëpp nag, di wax ni daal day leen suivre Jàmbaar News, abo leen si Jàmbaar News, ndax Baye Djily mi ngi préparé yu am solo, incha Allah, incha Allah.
Mbokk yi, jërëjëf, ñu ngi leen di jaajëfal ba ëllëg incha Allah ci beneen xew-xew làmb. Jërë ngeen.